Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel MPROD, mbokk yi Sénégal, mbokki internet bi, mbokk yi nga xamante ni seetaanoon nañ làmbi Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Làmb ji sëriñ si waxoon nañ ci, am na ay mbir yu ci xewoon, waaye kii toog am na loo xamante ni waxoon na ko ci. Sénégal yi nag jaaxal nañ seen bopp, tëju na, waaye dafa bëgg ñëw ngir leeral loolu tamit, parce que tamit am na wax yoo xamante ni war na koo leeralaat tey askan wi nga xamante ni ñoo ngi seetaan. Waaye laata loolu dañuy bàyyi sëñ Mouhamadul Mokhtar Soxna mu nuyoog askan wi koy seetaan. Sëñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Aouzu billah, salaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari al azim, wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen fay nuyu, di fekk Sénégal bu nekk fa mu toog, jox ko suñu loxo, di ko nuyu, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak kilifa aada yi, di sant Yàlla beneen yoon, di la fay yow dégg, di nuyu sa waaju baax ci nga àndat muy Médoune, yi ñaan Yàlla ni lépp lu ñu fi waxtaanee rek Yàlla nekk njëriñ ñeel askanu Sénégal yëpp. Bismillah.
Danañu waxtaan ci li nga xamante ni mooy li tax Eumeu Sène ñu téyeloo ko boppam ne ko taxawal bul bouger, waaye li tax Lac de Guiers moom it lañ ko xamee woon muy rasu defu ko bi yoon mu andi bëre bi yoon mu andi li nga xamante ni mooy combat. Loolu lépp danañ ci waxtaan, waaye laata loolu sëñ bi, dañu gis ne ci wàllu ñaan Yàlla chaque jour day évoluer, day yokk. Am na gàllaaj yoo xamante ni mag ñi ñoo ko daan def di ko gàllaajoo, lu mel ne dem ci géej jël soow di ko tuur, lu mel ne dem ci géej jël leget def ci ndawal, lu mel ne dem ci géej toog ci kaw xeer yu ñuul kukk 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 du weer. Ñu gis ne da nga koy def ci dëkk nasaraan si, waaye di ko def ci dëkk arab yi, waaye bi yoon ñu gis la nga toog Sénégal fenn ci dëkk bi di ko def. Situation dëkk bi moo toll foofu, wala yow yaa am loo doon def ci Sénégal?
Alhamdulilah. Xam nga lépp loo gis rek dafa am waxtu, lépp loo gis rek dafa am tolluwaay. Li ma bëgg wax, lépp loo gis dafa am tolluwaay. Mu am fu réew mi toll ci jamono jii may wax ak yow ci wàllu baatin. Dëgg la li nga wax, am na loo xam ne fii taamuñ di ko gis si ñun. Lépp luñ koy def moom mooy ci bitim réew. Bari na bu ma dëkkee ci ndox lay côté ndox lay, bu ma tukkee ci côté ndox lay dëkk. Li tax lii nag, li ko waral mooy ci jamono yi passé ci gannaaw, ñëpp seetlu nañ ne Sénégal jaxasoo na lool, nit ñi jaaxle woon nañ, dee gi bëri nañ, kenn xamatut fooy aw. Ah, ci biir loolu Yàlla won ñu jafe-jafe yooyu nga xam ne nii amoon na fi ba ay bakkan rot ci, li ko undu, maanaam sabab bi. Biñ ko gisee mu nekk ay jinne yu mag yu bon, jinne shayatin yoo xam ne ñu ngi fi bëgg yàgg nag. Ku mel ni suñ benn kilifa gu mag, kilifa diine, 2005 ki fi nekkoon président de la République organisé woon na ay élections législatives. Jamono yu opposition bi dañoo boycotté na, ñoom duñ dem. Mu ne bu ko kenn votalut moom jinne yi danañ ko votal. Mu ne bu ko kenn votalut moom jinne yi danañ ko votal. Bi mu waxee loolu, jamono jooju am na kilifa gu mag koo xam ne ku Sénégalais yi bëgg la, ku Sénégalais yi daan déglu la. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk leeram. Génn na artu ne xërëm-xërëm yi, maanaam xërëmkat yi, dugal nañ ci réew mi ay jinne yoo xam ne nii buñ leen seetaanee dinañ fi tuur deret joo xam ne nii Sénégalais yi ci boppam duñ ci mucc. Te loolu ba mu ko waxee am na, te jinne yooyu ba léegi ñu ngi fi, ndax xërëmkat yi ñoom mënuñoo tuubal jinne yi pour jinne yi tuub nekk jullit. Suñ soxlaa jinne yi nag indi leen ba jinne yi teg leen ay conditions, duñ mën a matal conditions yi. Loolooy waral jinne yi ñoom dañ fiy ne sax fi te neewuñ fi dara nag lu dul yàq. Te ma wax la benn mbir tey, boo defee seetlu, xam nga li tax ma indi lii mooy misaal mooy yow tey di nga amee bopp bi métti, dem hôpital, dem ci docteur bi ne ko man suma bopp day métti, mu xool la, au lieu que mu jox la paracétamol nga naan, waaye dafay xool feebar bi waral sa bopp bi di métti, dafay bàyyi paracétamol bi sampal la perfusion ba feebar bi nga xam ne mooy waral bopp bi métti wér. Su ko defee bopp bi mën a wér. Looloo waral tey ñu indiwaat cosaan loo xam ne mag ñi ñoo ko fi baax. Du xërëm nag, li ma def bokkut ak xërëm.
Kon li nga doon def bokkul ak tuur yi.
Déedéet, bokkut ak xërëm, bokkut ak tuur. Tegtal la yoo xam ne nii mag ñi ñoo ko fi bàyyi ngir Réew bu demee ba toll fii tey Sénégal toll, nga xam ne tey ba léegi fi may wax ak yow, semaine bi passé gis ngeen accident yi niñ bëree. Deret ju bëri tuuru na. Te maa ngi lay waxaat benn mbir nag, xoolal semaine bi di ñëw ak weer yi di ñëw. Suñ jugut ci réew mi, na ko kilifa ga waxee woon, sang réew mi, suñ ko sangee ci nii ci deret, danañ ko sangee ci nee. Te boobaa ñun kenn duñu ci gën a ñàkkale. Ndax li tax mooy te da ngay seet tey bu njëkk dégg, da ngay gis sénégalais yi si seen bopp, da ngay am xarit, ngeen taxaw ci benn bopp koñ, yéen ñett waxtaan, joxante ay loxo dem ñibbi. Suba ngeen toog teg ataaya naan waxtaan. Jàmm jooju amoon ci diggante nit ñi léegi amatuñ ci. Léegi nit ñi koo ci wax rek mu mer. Da ngay gis ne nit ñi dañuy gaaw a mer. Rayante bi yaa ngi koy dégg, doom ak baay yaa ngi dégg, demal ci police yi, plainte yi duñ fa jeex, demal ci gendarmerie yi, demal tribunal atte yi, ndey ak baay, doom ak baay, yaay ak doom, jëkkër ak jabar. Ah, loolu dafa am luy pousser nit ñi ba tax ñu koy def. Jinne yooyu nga xam ne nag xërëm-xërëm yi indi woon nañ leen fi te ñuy yàq ba tey dañ fi ne di yàq te soxlawuñ dara nag lu dul deret. Ñoom deret rek lañuy utiliser. Ñun nag Yàlla wan ñu ci loo xamante ne ni il faut que ñu def ko ngir réew mi, il faut que ñu def ko ngir doomi réew mi, il faut que ñu def ko ngir jafe-jafe yi nga xam ne ni Sénégal mu ngi koy, Sénégalais yi ñu ngi koy dund te jeexagut nag. Ndax dama la wax ne la bàyyil xel ci réew mi fii ba 2024, suñ jugut ba fànq lii fi nekk ci ay shayatin, réew mi deret ji jeexagut. Réew mi dégg daaj, deret ji jeexagut. Gis naa fan yi accident yu bëri yu teglante ci réew mi ak rayante yoo xamante ne ni yu ñàkk fayda sax, ay yaama yoroon 5 dërëm wala 10 dërëm. Gis naa ko ci jamono ji ci réew mi. Te loolu nag jinne shayatin yi nga xam ne ñu ngi fi depuis 2005 ba léegi, ndax ñi nga xam ne ñoo leen fi indi woon, conditions yi leen tegaloon mataluñ ko, moo tax jinne yi ne fi ba léegi ba tey. Suñ si jugut nag laa wax de, buñ ci jugut, buñ génnee tuur deret, buñ tuuru deret ci nii rek danañ ko tuur ci nee. Buñ ko tuuree nag ci yoon wi nga xamante ne nii moom la ñu Yàlla digal, mooy saraxe génnee ngir Yàlla, fexe te suñuy kurus ñaan Yàlla, shayatin yooyu nga xam ne ñu ngi ci réew mi génn fi. Man maa la ko wax fii, da nga gis lu gën a yées li nga gisoon ci jamono yi passé. Ndax ba léegi fii tey may wax ak yow, jinne yooyu ñu ngi fi. Man nag fi ma ne woon porte la ci yenn porte yi ñuy jaaree di dugg ci réew mi, taxaw naa fa, jëflante na ak ñoom, xam na yu ma ci rëq seen ndigg. Ñoom xam na yu ma ci rëq seen ndigg, ndax jinne ñaari yoon yi la am: yoonu xeer doj ak yoonu ndox. La ma ca waroon def nag def naa ko ci. Am na nag sarax bu ma ciy digle. Politiciens yi nag oowu ma leen ci, ndax man toppatoowu ma leen. Politiciens yi moom Sénégal, politiciens yi duñ dara, man toppatoowu ma leen, ndax boo leen waxee dañuy defe ne ñoom da nga leen di xoo, te man xoowu ma leen ci dara ndax yaakaaruma leen. Li may wax Sénégal moo tax ma koy wax. 14 régions moo fi nekk. La nga xam ne tegtal la woon def naa ko ci xeer wa ci 14 nen. 14 régions yi Sénégal yi, région bu nekk képp ku mën a def lii may wax na nga ko def ngir jàmmi Sénégal, pour fànq musiba yi ak balaa yi. Mooy région bu nekk ñu jënd ñetti nag, jàpp 3 at ba 4 at, ñu jox ko chef de village ba wala borom dëkk ba, mu rey ko, oo ay imaam, ay borom xam-xam, sarax ko ay jaami Yàlla, ñu ñaan Yàlla réew mii deret ji wàññee ko fi. Sëñ bi, li ma lay wax nii du ay waxi waxantu, du bëgg wax. Li ma lay wax nii lu ma bir la. Réew mi am na lu nekk ci suñ biir li ñu jax-jaxal ñun sénégalais yi, lu mooy ak politiciens yi nga xam ne dañoo foog ne mooy ñooy jaxase nit ñi. Am na ay shayatin yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi fi di créer ay problème ci xol yi. Noo tudd? Nii laa tudd rek nga mer. Sa yaay bi wax ak yow nga mer, sa pap bi wax ak yow nga sànni ko loxo. Xeex bi gis nga ko léegi ni mu bëree, tension yi ci réew mi. Loolu dafa am luy jax-jaxal xol yi. Liy jaxal xol yi nag mooy jinne yi ma la wax ne ñu ngi fi. Te ci kanam tuuti danañ dellusiwaat maa ngi yow waxtaan, moo la firnde ci li ma la waxoon ci jinne yi.
Sëñ Maxtaar Soxna di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di fajkatu aajo. Dégg ngeen li mu wax ci réew mi. Yow mi nekk ci Sénégal baa nga nekk bitim réew, nga bëgg a jokkoo ki nga xamante ni mooy sëñ Maxtaar Soxna, jëlal 77 662 40 76, wala nga woo ko ci 77 534 62 60, wala 78 597 41 41. Numéro yi am na WhatsApp. Waaye sëriñ bi, ñu gis ne lambi Eumeu Sène ji li ci dal Sénégalais yi doy na waar, ndax Lac de Guiers numéro 2 bi ñu ko masaan xam ci làmb, ñu bëri jàpp nañ ne du song, waaye bi yoon ñu gis Lac ñëw imposé bëree. Waaye ka nga xamante ni xame woon nañ ko songu, xame woon nañ ko xadar, xame woon nañ ko dangar, waaye xame woon nañ ko mën a bëree, xame woon nañ ko neexal làmb, muy Eumeu Sène, ñu gis Eumeu téye boppam, nangu te bëree. Sëñ bi, sa gis-gis ci làmb jooju jàll 4 avril bi passé.
Waaw, xam nga waxoon naa ne Du ma wax si làmb rek ma laaj, rek ma laaj ma ne la fii ma toog nii de, li ma ci Yàlla woon mooy gisuma mu am. Maanaam gisuma làmb ji am. Gisuma làmb ji moo koy wax nag, xalaat la woon boo xam ne mooy fi Sénégal toll, gisuma woon ñu créer fi, ñu organiser fi làmb.
Boo sañoon kenn du tëgg làmb.
Su ma sañoon kenn du tëgg làmb fi réew mi toll. Ndax li tax mooy am na ñoo xam ne tey Yàlla jël na seen bakkan, ñu ngi ci suuf, te réew mi moo ñoo tax. Réew mi taxoon ñu génne àddina, te amaguñ 41 ci suur, ci biir suuf si, 41 jours amaguñ ko ci biir suuf si, ñuy tëgg ay làmb seen kaw ak ay sabar. Looloo taxoon ma ne gisuma làmb am. Fi ma toog, li ma Yàlla woon mooy stade bu amul dara. Te loolu nag, bu fekkee ne junj la waxoon ni tegtal bi nit ñi gis nañ ko, ndax nit ñi nañ ñëwee noonu la ñibbiwaatee. Dafa am nag gàllaaj yu ma gis ci làmb ji, tiital na ma.
Loolu lan la?
Gis naa gàllaaj yoo xam ne ci tegtal yi may mag ñi di xamal man, ci xare lañ ko doon def. Ci xare lañ ko daan def. Mais dama ko gis ci làmb Eumeu Sène jeg Lac de Guiers. Gis naa ci benn bërigo boo xam ne dañ ko taal ba biy làmb ji jeex mu ngi tàkk. Lépp luñ sëf Eumeu Sène foofu lañ ko def.
Waa kër Lac yi ñoo ko def.
Te dafa mucc nag. Dafa mucc. Xam nga lu tax génnaatuma woon wax? Parce que waxoon naa la ne la bu jege see tuuti dinaa la wax lan moo cay xam. Dafa am mag moo xam ne dañoo jokkoo ma ak moom, mu ne ma bu ci wax. Bul wax kii mooy daan wala kële mooy daan, bu ko wax. Te à partir d'aujourd'hui bul waxati ci làmb. Waxal ci li ngay liggéey, soo paree nga jàpp sa bopp. Même boo ci gisee lii xew sax, bu ko wax. Ndax am na loo xam ne nit defe woon naa ne du ko ñemee xalaat a def nit ci àddina. Sëñ bi, gàllaaj yi ma gis ci combat Lac de Guiers beeg Eumeu Sène, dama ne mag wax na ma ne ci xare xeex lañ ko daan gis mag ñu njëkk ña.
Mag moo la wax loolu.
Mag moo xam ne du waxantu. Moo ma wax lii.
Mais bërigo bu xonq, bërigo bi nga xamante ni am na lu xonq waaye ñuy taal safara si muy jëfa fa fi, loolu jàpp nga ne ci wàllu lan la? Wàllum téye loxo la wala téye yaram wala wàllu lan la?
Ma wax la benn mbir. Xam nga ñiy wax ne kii mooy daan wala kële mooy daan, nañ di diisoo ak mag ñi, nañ gëstu xam-xam. Gis nga xam-xam dee su ko làmbatu, dañ koy gëstu ba mu wóor la nga génn di ko wax. Boroom xam-xam yaa ngi fi. Dama jokkoot benn mbokku mu ma waxtaan ak moom man. Mu laaj ma. Ma ne ko lenn la laa lay xamal. Mooy seetuma làmb. Mais gàllaaj yi ma ci gis, ku ci sa gannaaw laal suuf doo ko nettali.
Ku xasa daanu.
Ku daanu, Eumeu Sène bu daanu woon ci làmb ji rek pare na. Foofu lañ koy jëlee yóbbu ko margo. Billaahi lazi laa ilaaha illaa hu. Ndax moom dafa teglante ñaari combat yoo xam ne nii lañ ko ci defoon ba léegi dañut. Te ku war a defaru la nag wala mu balaamb. Ñaari moom na ko def, defaru, dindi li bon nekk ci yaramam diggante combat moom Modou Lo ba léegi, wala mu bàyyi làmb.
Kon la ko Modou Lo defoon ba tey dañul.
Moom laa wax, Eumeu Sène ku xam bëre, xam mbër mi nga xam ne mooy Eumeu Sène ci combat yi nga xam ne jaaroon na fi diggante moom ak Balla Gaye ak ñeneen ñi, nga xam ne am na lu nekk ci moom loo xam ne nii ni reen di nee ci garab sax fa, noonu la nee ci jëmmam ji. Te bu ci jugut la daloon magam Tyson ba mu bàyyi làmb dana ko dal. Man maa la ko wax. Parewut ci benn côté ci wàllu baatin. Dafa am loo xam ne daf ko topp ci yaramam, il faut que mu taw denc ko. Ku yomb xaw ma ko. Mais li ma bir moom mooy ku yomb yaram yi di tàng la, di métti.
Nga yaakaar ne Lac de Guiers gàllaaj yi mu andi keroog, yan façon gàllaaj ñoo jëpp? Ndax am na ñu ne mankaañ la, am ñu ne Lac séeréer si dañoo ñëw jàppale ko si ko, am na ñu ne Lac soose yi tamit dañ koo taxaw ci wàllu gàllaaj. Nga yaakaar ne yan façon gàllaaj moo samp Lac ba Lac keroog yaram yi fas yéenewul laal suuf?
Waaw, nitu social la, xam na gàllaaj, ndax am na ay mbokk soose, am na ay mbokk it séeréer. Waaye li mën a wax mooy gis nga li nga gisoon ci bërigo bi muy tàkk ci bésu combat bi, mankaane la.
Mankaane ñoo taal loolu.
Mankaane la, gàllaaj gi ñuy wax mankaane. Maanaam mankaane mooy tey bu ma ko defoon ci suma toolu mango wala ma def ko ci suma toolu mboq, yow soo ñëwee dugal sa loxo ci tool bi, sa loxo bi du génn, fa ngay taxaw ba ma ñëw. Gàllaaj gu mag la ci gàllaaj yi. Xam naa ni def na ci alal nag, ndax gàllaaj gu ay condition laaj la, waxuma lu xaalis laaj la, condition laaj la pour ñu defal la ko la.
Parce que gis nañ bi combat bi jeexee, Eumeu Sène bi ko journaliste yi dékkee micro bi, staffam ñëw ak entraîneur am ak ñi ànd ak moom, dafa mer ne leen waru leen ma woon a téyeloo sama bopp. Est-ce que nekkul ne ñi ànd ak moom loolu lañ xamoon ba tax ñu ne ko téyel sa bopp ngir xam ne su demee tamit mën naa jël defet?
Déedéet, moom nekkutoon. Nekkutoon. Te mu wax la benn mbir, il faut que ñu xam ne dafa amoon ku ko jege woon ci wàllu mystique te génne àddina, muy yaayam.
Te Yàlla daf ko mayoon baatin dëgg neex Yàlla, mu ci daan def ay mbir, di ko daan doxal yu bëree bëri, comme ni ko doon Modou Lo, ni ko yaayam daan defalee ca dëkk ba la ñu daan wax kër Babou Sakho ca Saalum. Daan na fa ñëw, moo Yékini mos nañoo daje ci sëriñ. Bu ko defee nag, loolu dafa nekk ci boppam ba léegi, parce que sa yaay daan la ngemb di la defal, nekkatut fii, da nga koy bëriwaale. Mais gàllaaj gi nga xam ne moo nekkoon ci diggante combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye, ba mu paree, boo xoolee Gris Bordeaux xam ne am na lu ñu ko def loo xam ne bàyyeegu ko, moo dal moo Eumeu Sène ci combat moo Lac de Guiers bi. Dafa am sens dëgg, mais man maa la wax li ma la wax ne la bakkan daf ci doon wadd combat bi. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, combat bi bakkan da ci doon wadd, mais Yàllaa ci sotti ndox mu sedd. Bala ngaa jàll ci beneen question, ba lay waxaat ci diggante ñaar ñii, muy combat yi nga xam ne taxawaat na ba tey ci diggante Balla Gaye ak Bombardier. Serigne Dia, muy Bombardier, Serigne Dia, ni ma ko gisee keroog taxawaayam ci làmb, na àndaatat ay mbokkam defaru.
Bombardier taxawul bi nga ko gisee.
Ni ma ko gisee man ci wàllu baatin, jamono jii may wax ak yow, Bombardier parewut, na ànd ak ay mbokkam dem defaru.
Sëriñ bi, am beneen xew-xew xam ne bu amaat ci Sénégal, mooy ki nga xamante ni mooy Coumba Gawlo Seck la diva. Fan yële passé gis nañ ne génnoon na ba daanaka rendre nañ ko hommage ngir baatam boo xamante ni dafa amoon problème am. Ñu gis ko mu publier ci Facebook am ne léegi mi ngi tàmbale di sant Yàlla. Sant Yàlla googu, sëñ bi, ana nan nga ko gisee? Mbirum médecin la woon wala mbirum dafa am lu ci lëbëjoo woon? Ndax jamono yi ca ginnaaw waxoon nga ba tudd Coumba Gawlo Seck, ba waxoon affaire baati nag yooyu. Moo tax bi nga gisee affaire mu publier ko ci Facebook am rek, suñu xel dafa demaat ci yow.
Ñaanal naa ko 8 fan te yëgu ko. Ñaanal naa ko 8 fan te mosuma ko teg bët, ndax dafa am rakk ñu Matar Seck, mu nekk suma turandoo. Moo tax bi ma déggee mbir mi, man utuma ku ñëw ci man, maanaam ma wax pour nga ñëw, loolu intéressé wu ma. Yaakaar naa kuy dem bay liggéey ak ay buur ak ay président ci àdduna bi, benn musicien wala ministre wala directeur, kooku nekkul ku la itteel. Donc ay doomu aadama lañ nag, bu ñu soxlaa ñaan loo ñu Yàlla, dañ leen ñaanal. Mais fekkee da nga dégg sa mbokkum jullit mu am lu ko métti wala loo xam da koy lor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis sax: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbi, fa zalika ad'aful iman. Nee na su fekkee da nga gis lor boo xam ne dafay ñëw ci sa mbokkum jullit, na nga ko méttalu ci sa loxo wala sa làmmiñ wala sa xol, loolu dina yokk sa gëm Yàlla. Ñaanal naa ko 8 fan, ndax bi ma déggee mbir mi, man la ma ca gis, feebar ma nga ci, waaye dafa rax.
Lu mu rax?
Dafa rax baatin boo xam ne lu ko yàgg a topp la nag. Mos na fi woy sewetoo, lu bari ci la ko duggee.
Ci morceau Soweto bi.
Waaw, ndax dafa laal loo xam ne cosaan lu yàgg la, te cosaanal sewetoo loolu dafa amoon ay jinne yoo xamante ne nii raxoon nañ ca, mu laal foofu nag. Loolu nag am na lu ko ci topp. Gis naa tamit ci moom korte boo xam ne dañ ko sànni woon. Man mii di wax ak yow, mosuma ko teg bët, mais ñaanal naa ko Yàlla dox diggante moom ak képp koo xam ne daf koy fexeel ci wàllu baat. Li ma koy wax nag mooy na dem suivre docteur, def liñ ko wax. Bu ko Yàlla mayee wér nag, li ma koy digal mooy mu njëkk a woy suma turandoor sallallahu alayhi wa sallam. Woyoon na ko, waaye na ko dàbbaliwaat, na ko defaat, mu woyaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom laa koy wax ne ko man fay gi ma bëgg mu fay ma moom mooy mu woyaatal ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu dem suivre docteur yi. Bu suivre docteur yi, leneen la nga xam ne moom mu ngi ko ci doon yëg te gis na ne du wàllu docteur moom, loolu dox naa diggante moom loolu. Te képp ku jugat ci laa wax di dal ci moom, ci man ngay njëkk a jaar bala nga àgg ci moom. Te boo ko naree def danaa rëq sa ndigg, ndax nag maa ngay gàllaaju mag ñi de, loo xamante ne nii ku ma ko yen ku nekk nga xam ne yem nañ la mbir. Loolu la ma Yàlla jox. Man damay wax ak man mag ñi, Yàlla jox ma ci seeni secret loo xam ne du ay milliards la laaj, du ay millions la laaj, ay conditions la laaj. Lépp loo bëgg rek da nga ko xam bu neexee Yàlla.
Sëriñ Mouhamadul Mokhtar Soxna di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, waaye di fajkatu aajo. Tey gis ngeen li nga xamante ne ànd na ko ci gis-gisam ci digganteem ak nga xamante ni mooy Coumba Gawlo, waaye làmb ji Ak yeneen ak yeneen ak tukki yi nga xamante ni mi ngi koy tukki. Sëñ bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Ñi ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax nit ñi ne nañ delloo suñ xel yi ci Yàlla. Àdduna bi diir bu gàtt la, kenn ku nekk ci ñun bés dana ñëw mu nekk sa bés nga war a delluwaat sa borom. Ñu xam ne diina la ñu Yàlla jox mooy diinal islaam, te wax na ci alquran ne inna diina indallahi islaam, diina ca Yàlla moom mooy islaam. Amul leneen lu fi nekk lu nekk rek ay affaire àddina la xel, mais diina ca Yàlla mooy islaam. Mu jox ko kan? Mu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci alquran, Yàlla mu ngi wax ne ñun xeet wi, xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, xeet lañ boo xam ne Yàlla dafa ñu génnee ci xeetu nit ñi, ñu nekk nit ñu gën ci xeet wi. Ci biir loolu ñun Sénégal ñu am lu beneen réew amut, moo tax ñu raw réew yépp ci loolu ñu amut, muy ñu am ay kilifay diine yu baax yoo xam ne bañ fi ñëwee fondement bi ñu def ci réew mi kenn mënu ko daaj ci àddina, ndax seen fondement moo Yàlla ak yonent bi, alquran ak jàngale ak liggéey, jaamu Yàlla. Boo demee Touba, Cheikhul Khadim maa ngi fa, nga dem Tiwaawan, Maam Alaaji Malik, nga dem Kaolack, Cheikh Ibrahim, ba Canaba, ba Laayeen, ñoom ñëpp boo demee tey seen fondement mooy jumaa. Seen kër ya sax jumaa yi ñu tabax moom moo ëpp seen kër ya. Nga xam ne ñooñu Yàlla rek moom moo leen taxoon a jóg. Suñ amee ñooñu nag, kon am nañ li nga xam ne Yàlla diggoon nañu ci alquran mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Bu ko defee nag, comme am nañ loolu, nañ topp ci tànk mag ñooñu, ñu yërëmante, ñuy dimbalante. Kenn ku nekk soo mënee dimbale sa morom, na ko dimbale, te ko dimbale te Yàlla tax. Ñu yërmante, képp ku nekk si ñun bu ëppee doole moromam, na ko jéggal te baal ko te Yàlla tax. Ñu yéenewante jàmm suñ biir. Jullit jullitay mbokkam, loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Te Yàlla wax na ci alquran ne jullit ñi ay mbokk lañ, nañ rafetal seen diggante yi, mooy innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna aqawaykum wa taqullaha laallakum turhamun. Comme Yàlla digal nañu loolu tamit, wax nañu ne ñu ut ay wasila, wabtaxu ilayhi wasilatan, wax na ne taqoo leen ay wasila. Wasila yi du dara, mooy lu dul yoon wu la yombalal nga àgg ci Yàlla. Ndax sëñ Tuubaa tey bu indee tarixa muridiya, bu waxtu julli jotee nga jàpp julli, jàng alquran nga jàng alquran, xasida jot nga jàng xasida, kooku mu ngi lay yombalal dig sa diggante ak sa borom. Comme loolu la la bàyyee nag, dem na ci zaaxir waaye mu ngi fi ci baati, ndax liggéey mu ngi fi, toppal ci yoon woowu noonu. Bu ko defee da nga àgg fa mu àggoon, te fa mu àggoon moom mooy ci Yàlla. Te boobaa boo dajek moom yowmal qiyaama, doo am dara loo xamante ni da nga ko rus wala da nga koy yaa ngi ko da nga ko gàcceel ci kanamam. Loolu nag mooy li nga xam ne sénégalais yi maa ngi leen ci ñaax, ñu dimbalante ngir Yàlla, ñuy jàppalante, ñuy yërmante. Borom alal yi génnee seen alal dimbale ñi nga xam ne ni dañoo néew doole. Su ko defee liñ bëgg ci réew mi, Yàlla danañu ko defal. Liñ bëgg ci réew mi moom mooy réew mu dund, réew mu avancé, réew mu naat, comme ni ko yeneen réew yi amee. Ndax Sénégal ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Doomu Sénégal rek moo mën a defar réewam, kenn mënta defar réew mi ku dul doomu Sénégal. Nañ def ñun suñ bopp, kenn ku ci nekk soo génnee ci mbedd mi gis mbuus mu wadd, na nga jàpp ne mbuus ga ngay sëgg di ko for, yaa ngi koy foree sa biir kër. Loolu moom mooy defar réew mi. Ñu bàyyi daw sens interdit yi. Da ngay gis léegi réew mi oto buy daw di doubler droite, yaa ngi ci réew mi, wala buy teggi doo daan. Te pour doo daan bi dañ la ko defal pour ñi nga xam ne ñu ngi jéggi tali bi. Buñ la gisee ngay ñëw, yow nga xam ne ci doo daan nga jëm si, nga mën a wàññi sa tànk, ñoom ñu mën a jàll si tali bi. Loolu moo tax ñu def ko. Mais da ngay gis koo xam ne dafay bàyyi doo daan bi burle ko, wala muy yéeg trottoir pour jaar ci beneen yoon bi. Loolu yëpp ay manque de civilisation loo yoo xam ne nii dafay yàq réew. Nañ am éducation de base. Éducation de base bi moom mooy ñu njëkkee ci suñ bopp. Kenn ku ci nekk jàpp na yow fii sa réew la, fii nga juddoo, fii nga màggee, sa baay fii la juddoo, fii la màggee, sa maam fii la juddoo, fii la màggee. Nga fexee taxaw pour defar sa réew moom, ndax yow rek yaa ko mën a defar, keneen mënu la ko defaral. Bu ko defee nag nga def sa néeg comme sa néeg bi nga xam ne nii boo yeewoo lal sa lal defar ba mu baax, nga def noonu ni réew mi. Foo romb mbuus muy taxawaalu wala nangam, wala boo naanee ndox wala nga lekk ba daan nga jël sànni ci poubelle, defar, nga xam ne li ngay defar sa yëfi bopp la. Ñu delloo suñ xel ci Yàlla, ñu gëm Yàlla, ñu xam ne kenn ku si nekk si ñun am na bés, ñu yërëmante. Bu ko defee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di wax ne tamit lii ñu gis ñu koy def te di ko def ci géej gi, di def ay ñaan, def ay wirda, dañ ko def rek ngir réew mi, dañ ko def rek ngir jàmmi réew mi, ndax fi lañ dëkk. Suñu Yàlla joxee xam-xam dañ koy sottiwaat ci suñu réew. Di leen sant yéen, di leen gërëm, di la nuyu, di nuyu Médine, di nuyu waa MPROD yëpp, di leen ñaanal Yàlla seen site bi dem ba nekk ay télévision. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla lafal leen cat, defal leen tawfiix. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dégg ngeen waxtaan wi nga xamante ni Sëñ Maxtaar Soxna waxtaan na ko. Yaakaar naa tey lépp lu xew ci Sénégal rek bàyyiwuñ dara. Tey waxtaanuñ ci noob, waxtaanuñ ci takk, Waxtaanuñ ci li nga xamante ni moom mooy wàllum reen, waxtaanuñ ci sunguf. Tey dafa am gis-gis yoo xamante ni sëñ bi amoon na ko ci réewu Sénégal, ñu waroon cee andi ay jàngat, waroon cee leeral Sénégalais yi ñu yëg seen bopp. Waaye ko xam si Makhtar Soxna xam ne yii ñu fi lim yëpp da ciy yëngu wàllum seet, Yàlla may na ko ci loo xamante ni bëri na sëriñ boo xamante ni yaa ngi yor kurus di sol kaala, te li ko Yàlla may ci seet Yàlla may la ko, muy jàmbaar. Yow mi ne ci réew mi wala nga nekk bitim réew, nga bëgg sa aajo faju, jokkool ak sëñ Makhtar Soxna 77 662 40 76, wala nga woo ko ci 77 534 62 60 wala 78 597 41 41. Mbokk yi, jotaayu xam-xam, jotaayu laayanti biir, jotaayu seetlu, waaye jotaayu bànneexu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yow ñu doon seetaan MPROD. Yàlla na jàmm yàgg.